ليلة مولد النبي، ليلة محو الريبي، ليلة ما تعبي وترثي تاثمي.
Suñu mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen jégalu, di leen baalu àq, di leen baal àq. Tey jii tombeeg lundi le 18 octobre, ñu am ñu ñëw fii nga xam ne mooy kër Serigne Abdoulaye Makhtar Lo, di njiit li nga xam ne moo jiite section bu Taïf, fas yéene ko defar interview ci li nga xam ne ci lañ nekk tey jii di bés bu sell bi di gàmmu di mawlud. Kon ñu ziar Baye Abdou da nuyu ko. Asalaamaaleykum sëñ Abdoulaye.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bëggoon na nga leeral ñu dara ci li nga xam ne mooy section Taïf, nan la ñuy gàmmu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di fayum nuyoo, di leen jaajëfal ci tànk yi ngeen dox ba ñëw fekk nu fi, bëgg xam ci sunuy xalaat lu mu doon. Section bi day yàgg naa gàmm, bi ko sëriñ bi tàmbalee ak léegi ñu ngi ci. Waxtu wu ne itam fii la koy defee, waxtu yi itam taalibe yi ñoo fi ñëw ak taalibe yi fi nekk taxawu ko ba mel na mu war a mel. Bii de moom mënaguma cee jox bilan, ndax la bilan ba la nga koy def day fekk mu àgg. Bii moom dañ koo tàmbali tey rek, waaye yële nga xam ne ñoo wees woon moom réussite totale la defoon, parce que réussite totale moo di ne côté bu dina ña fi féete lañ doon dox ak di ko def aw naw yoon. Borom bég na ci, nit ñi itam bég nañ ci. Mbooloo mi dana ñëw nañu respecté ten yi, respecté kaala yi. Kenn ku ci ne muy góor muy jigéen am nga ko, ndax ñun liñ bëggoon mooy ci baas ba képp koo xam ne kii yaa nga fa te sëriñ bi indi la fa te nga bokk ci Ahbaahil Xadim, nga sol teni bi yor kaala. Xëy na koo xam ne kii nag mbokk la mu jóge ci beneen dëkk wala feneen di ngir siyaare si sëriñ bi ak yu mel noonu, yooyu moom mën nañoo sol xëy na li leen sopp, waaye ñun ñi nga xam ne dañoo tënku ci Ahbaahil Xadim, ñun dañoo war a sol ay lii ñuy sol ak kaala yi. Loolu itam yaakaar naa ne dana réussir. Li ñuy jëm ci affaire lekk yi, macha Allah, lépp dana doy, ndax li ñu war a def lépp dégg def nañ ko. Waaw, ñenn ñi nga xam ne ñooy ñëw di bokk ci section yi itam ñu dalal leen, kenn ku ci ne wutal nañ la kër dalal la fa, lu ñuy def fa la lay fekk. Waaw, loolu moom ñooñu itam danañ seen bégte dana am, xam naa ne ndax dana réussir. Kon nag yaakaar naa ne dinañ bokk ñaanal sëriñ bi, Yàlla bàyyi ko fi suñ kanam, nu nekk ci ginnaawam ba ni mu ko bëggee at mu ne nu defee ko noonu. Loolu mooy tànk section bi, loolu mooy ci seen liggéey, ndax yéen ñii ci section bi ngeen bokk. Ah, ñi leen ñu ñëw di leen dimbale it dañu leen dimbale, section bi ngeen bokk. Kon ñeneen ñi nga xam ne ñoo yore organisation ak yeneen ñi nga xam ne ñoo yor lii ñoo yor laa, ñëpp ci section bi lañ bokk. Kenn ku ne ngi def sa devoir, Yàlla na ko Yàlla ak sëriñ bi nangu te dencal na ko fa yàqu yeggut. Jërëjëf soxna.
Waaw, jërëjëf Baye Abdoulaye Makhtar, macha Allah, kàddu yi am na solo. Kon su ko defee rek nga ñaanal ñu te yeewu ñu mën a delluwaat ci liggéey.
Waaw, maa ngi leen di ñaanal léegi ngeen nekk dem ba doon mag ci liggéey bi, ba ñu am ñu leen mën a remplacer comme nii nga xam ne moo nu dal ci liggéey bi. Yàlla na leen dal te ànd ak jàmm. Li ngeen ci liggéey lépp Yàlla na ko sëriñ bi nangu, te bu ko nangoo Yàlla na ko denc fu mu dul yàqu ba keroog ñu koy soxla. Waaw, yéen ñi amul jëkkër nag Yàlla na ngeen am jëkkër fi mu nekk nii. Xam naa boo ma naboon sax ma jéem a seet nu may def, waaye xam naa fi ne bëggatoo màggat.
Ñi nga xam ne moo jiite section bu Taïf, wax dëgg Yàlla interview bi am na solo lool, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. Kon su ko defee ngeen topp ñu suñu site bi ba ci kanam, ñu ñëwaat ci yeneen interview. Wasalaam.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريبي، ليلة ما تعبي وترثي تاثمي.